Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jaamu ci Sen Sport 221. Dañu koy dooree ak Iliman Ndiaye, l'international sénégalais. Moom la ñu tànn li ñuy tuddee Baller of the Round ci li nga xamante ni kat mooy huitième de finalu FA Cup bi, voilà, muy Coupe d'Angleterre. Xam nga bu ngeen fàttale ko, dafa dugaloon but bu rëy contre ñi di waa Tottenham ba taxoon ñoom ñu jàll ci quart de finale yi nga xam ne ñoom suba lañu ko war a football. Tey jii sax am na ñuy football, Man City ñu ngi football, waaye kii di Iliman Ndiaye ak Sheffield United ñoom suba la ñu war a football. Léegi nag li nga xam ne mooy, dégg nga maam, jaloore jooju mu defoon moo taxoon ñu daal di koy tànn. Loolu nag soo ko déggee mooy maanaam joueur bi gën a ràññee ko ci huitième de finale yi, meilleur joueur daal ci huitième de finale yi Iliman Ndiaye la, muy ci FA Cup di Coupe d'Angleterre. Ñu ngi koy xaar suba ak yeneen performance, dinañ ci dellu si waat. Voilà, bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ni mooy match bi war a dox muy ñeel U23 bi, muy équipe nationale U23 bi. Jamono bi xam nga dañ war a football ci àllarba bile seen digganteeg Mali, muy match nag boo xam ne bu am solo la, aller ak retour, ngir ñu war a mën a qualifier ci li nga xamante ni mooy CAN bi. Léegi nag li nga xam ne moo aju ci billet yi moo ngi noonu. Billet yi xaw na yomb, voilà, ci benn côté bu ñuy xool 1000 francs soo ko amee di nga mën a am billet, waaye nag soo amee 3000 tam di nga am li ñu tuddee annexe loge VIP. Am na tam li nga xam ne mooy 5000, mooy VIP fauteuil, voilà, nga xamante ni mooy, dégg nga maam, fu gën a bakkane. Boo amee 1000 di nga fa mën a toog. Voilà, kon ñetti prix yooyu moo am ci billet yi: 1000 francs, 3000 ak 5000. Barab yi ñu koy jaayee nag fi mu ne nii mooy stade yi, mooy ci gën a ràññeeku stade Iba Mar Diop, ko fa dem di nga am billet, stade Demba Diop, stade Alassane Djigo, stade Amadou Barry, stade Ngalandou Diouf ak stade Maniang Soumaré bu Thiès ak maire bu Diamniadio, ku fa dem di nga am billet, ak fi nga xamante ne moom la ñuy wax foyer bu Parcelles Assainies. Foofu yëpp foofu ku fa dem di nga mën a am billet, ba ci sax CICES di nga am billet yi 1000 francs, 3000 ak 5000, ku nekk fi sa poche toll, ngir nga war a mën a dem soutenir suñu gaynde ci àllarba bile, muy U23 yi ci li nga xamante ne mooy éliminatoire CAN bi ñu war a amal ci atum ren bi. Pape Ndiaye Souaré, Pape Ndiaye Souaré l'international sénégalais, moom nag dal dinañ signé fële ca troisième division bu Angleterre, muy li ñuy tuddee League One. League One nga xamante ni, dégg nga maam, mooy troisième division bu Angleterre, waaye nag dafa dem fekk ji Baye Omar Niass. Xam nga fan yële waxoon nañ ne su Baye Omar Niass dafa signé ci benn club bu ñuy wax Morecambe, nekk ci li nga xamante ne mooy League One boobule. Kii di Pape Ndiaye Souaré dal dina fay signé moom it ni ki démb. Voilà, mu nekk latéral gauche booy expérimenté, ndax jaar na foofu nga xam ne mooy Crystal Palace ak Lille ca France. Voilà, ni ki daaw am fu mu signé woon ba tey foofu la ci Angleterre, waaye nag ay weer képp la fa def. Kon ren ji li des ci saison bi mu ngi ko war a def foofu nga xamante ne mooy Morecambe, nekk ca li nga xamante ni mooy League One bu, dégg nga maam, Angleterre, muy troisième division. Abdoulahad Diallo moom nag dal dinay addu gannaaw bi nga xamee ne kat dafa wuute match bi Sénégal war a am, wala match yi Sénégal war a am digganteem ak Mozambique. Xam nga moom dafa am blessure ba tax moom, dégg nga maam, du mën a bokk ci jongante gi. Voilà, nee na nag bii yoon gars yi dinañu ko def sans man, maanaam moom booy dinañu ko def te moom du ci bokk. Voilà, léegi nag mu ne mu ngi xaar booy ñu def liggéey bi ni mu waree. Voilà, su ko defee, dégg nga maam, ñu war a mën a jàll ci leneen. Mu ne nag képp koo xam ne nag yaa ngi doon gëstu wala ngay, dégg nga maam, laaj ci mbirum wér-gi-yaramam pour am ci xibaar, moom joxe na xibaar bi. Nee na alhamdulilah, fi mu ne nii moom tane naa bu baax, maa ngi ci yoonu dellu si waat. Voilà, maa ngi ci yoonu dellu si waat. Léegi nag maanaam mbir mi dafay jàmp trop. Voilà, kon fi mu ne nii dafay del teel trop. Kon fi mu ne nii mu ngi ci yoon dellu si waat. Kon du ñàkk balaa yàgg dara dinañ ko gis moom Abdoulahad Diallo ak li nga xamante ni mooy équipe am boobu di Red Bull Leipzig. Match yi Sénégal war a am ci digganteem ak Mozambique, Idrissa Gana Gueye ci lay am li nga xamante mooy centième sélection ci li nga xam ne mooy équipe nationale bu Sénégal, te bu amee nag mooy doon premier joueur bu ko am ci histoire. Amul benn joueur boo xamante ne mos nga joué lu toll ci 100 match ak équipe nationale bu Sénégal. Voilà, bu ñu xoolee Henri Camara mi nga xamante ni kat moom moo ëppale woon lu mu am ay sélection, mu ngi toll woon ci 99. Voilà, kii di Idrissa Gana Gueye nag moom fi mu ne nii am na ko. Kon fi mu ne nii bu joué waat beneen match dafay am 100, mu nekk centième sélection ci équipe nationale. Loolu nag su boobaa dafay nekk lu am solo, muy nekk premier joueur boo xam ne dina ko am. Ñu ngi koy xaar ci jongante gile. Sadio Mané, l'international sénégalais, moom nag ak waa Bayern dañoo nekk ci, dégg nga maam, plane, muy roplaan di war a mën a tukki dem jouer ji seen diggante ak Bayer Leverkusen. Waaye nag ñu gis ci photo bi nga xamante ne wër na àdduna wërngal képp, fu nekk boo fa duggee di nga gis photo Sadio Mané boobu ci kayiti xibaar yi, mu téye li nga xamante ne mooy kaamel bi, voilà, di nafar ci biir avion bi. Thomas Müller nag moo jël photo bi ci yooyu la jamono moom Sadio Mané mu ngi liir li nga xamante ne mooy alxuraan. Loolu nag di wane ne moom koo xamante ni la dafa fonk diinaam, même lu mu nekk nekk star ak fu mu mën a nekk. Voilà, caaxaanewul li nga xam ne mooy diinaam, dara changé wul ci moom, dara soppi ko moom kii di Sadio Mané. Loolu nag nekk lu am solo. Xibaar bi nag li tax ñu koy jàllee mooy image bi dafa wër àdduna wërngal képp, ba ci kayiti xibaar yi nga xamante ne bitim réew lañ nekk sax ñu ngi koy posté. Te comme ñun doomu réew mi la te ñu koy béggee moom Sadio Mané, lu du mënuñ ci bañ a ñëwaat ndax dafa nekk lu am solo, lu rafet. Ki nga xam ne mooy Richarlison, nekk joueur Tottenham, moom nag dafa dal di am blessure encore tey jii ci match boo xam ne ñoo ngi ko doon am seen digganteeg ñii di Southampton. Mu doon match bu metti boo xamante ni sax dañ cee mujjee match nul 3 buts partout. Waa Richarlison bi nga xamante ne ñoo ngi ko doon xaar ba tey jii mu dugal bitam bu njëkk ci Premier League. Boo ñu amul chance duñu ko gis ci atum ren bi, ndax kat moom bi ñu tàmbalee saison bi ba léegi dugalul benn but. Dem na fi gaañu ñëwaat, waaye ba fii ñuy waxee joué wul, dugalul bokk. Tey ji mu amaat gaañu gaañu te xamaguñu fan la jëm ak blessure boobu.
Ndax bi muy génn nag da doon jooy, ndax dina mën a dellu si waat léegi ba war a mën a marqué but boobu ñu koy xaaree, wala bokk dafay dem toog di faju li des ci saison bi? Loolu yëpp amaan dinañ ci dellu si waat. Li daw yaram daal mooy dafa génn ak gaañu-gaañu bu metti, moom kii di Richarlison, te yooyu la jamono mu ngi yàkkamte marqué premier biom ci English Premier League. Ci yooyu la jamono Erling Haaland moom mu ngi toj Angleterre ak Manchester City. Xam nga moom moo fi dugal fan yi bu yàggul juróomi bal ci benn match. Tey ji moom Erling Haaland moomu mu dal di amal ab doublé bu gaaw a gaaw a gaaw ci 3 minutes. Xam nga jamono bi ñoom ñu ngi joué li nga xamante ne mooy quart de finale FA Cup, mooy Coupe d'Angleterre. Léegi nag moom ci jongante googu dafa dal di 32e mu marqué, 35e mu dal di marqué waat beneen but ci jongante yi. Jongante gi mu ngi daw kon voilà, ca amaana dina marqué waat yeneen but. Kon 40 ak 41e but moom la marqué, moom ki nga xamante ne mooy Erling Haaland ak équipe am boobule di Manchester City, te saison bi jeexagul. Real Madrid dañoo bëgg a prolonger contrat ki nga xamante ni mooy Eduardo Camavinga, bi nga xam ne jamono bi am na club yu koy ngoro ci suuf di wax ne dañu ko bëgg. Voilà, ndax li nga xamante ne mooy xarañteefam gi nga xam ne mu ngi koy wane fan yile, te moom gone gu ndaw la. Léegi nag Real ñoom dañoo bëgg a jeexal coow li, mooy dañoo bëgg a prolonger contrat bi, yokku salaire bi, yokku li nga xamante mooy clause libératoire bi ba mu gën a yéeg. Su ko defee club yooyu may ko jàmm, ndax kat ñoom nee nañu bàyyiwuñu xel mukk ngir tàqale ko ak moom. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Pape Ousmane Sakho, gannaaw bi mu amee li nga xamante ne mooy convocation bu njëkk ak équipe nationale bu Sénégal, xam nga Cissé boole na ko ci liste bi, moom tey ji passeur décisif la ci match bi nga xamante ne ñoom ñu ngi ko doon am ci wàllum CAF Champions League, mooy Ligue des champions bi nga xam ne ñun africain ñoo ko moom. Ñoom Simba FC tey ji ñu doon football seen digganteeg ñi di waa Horoya AC bu Guinée, waaye nag ci yooyu la jamono dañ leen duma duma yu métte métti. Simba FC daf ko dal di dóor 7 bi à 0. Pape Ousmane Sakho nag moom titulairul woon, voilà, dañu ko doon noppal. Ci second mi-temps bi la dugg, ci 57e minute la dugg, waaye daal lum dégg nga maam yàgg di yàgg terrain bi, def na li nga xam ne mooy passe décisif ci li nga xamante ne mooy jongante googule. Voilà, kon ñu ngi koy xaar moom itam ak sélection nationale ngir mu war a mën a ñëw wane xarañteefam ci loolu nga xam ne moo ngi koy wane ca bitim réew wala boog ca Tanzanie, mu ñëw wane ko fii, ndax kat bëri na ñoo xam ne ñoo ngi koy safoo te bëriwul sax li ñu koy seetaan, waaye dégg nañu li nga xam ne mooy xarañteefam ak loolu muy def rek. Jàpp nañu ne bu ñëwee fii moom it lu ni mel dina ko fi mën a wane, moom Pape Ousmane Sakho. Kon gars yi, loolu fi gënoon fees ci tënkum xibaar. Dinañ dellu soit ak yeneen info. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.